أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne dañ koy utiliser, dañ koy jëfandikoo ngir mocc waxu guy metti. Mbokk yi, waxu guy metti nag mooy lu mel ne ki put guy metti, wala li ñuy wax wanaasu wala angine. Loolu mooy waxu guy metti, mooy put guy metti. Put nag mooy gorge. Kon angine nan lañ koy mocce? Mbokk yi, nii lañ koy moccee. Danga naan: audu billahi min alshaytaani rajim, bismillahi rrahmani rrahim, teg ci baat yi may bëgg a wax. Baat yi mooy muluk, malak, yaddak, waddak, faddak, yaa siiqu, maa siiqu, siiqu, mariix. Ka daal di koy tifli, raay ko ca baat bay metti wala boli gay metti wala waxu gay metti wala angine ba. Ma baamtuwaat ko: sooy mocc waxu guy metti, te mooy boli guy metti wala angine, nii nga koy moccee. Da nga naan: audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, teg ca baat yi muy muluk, malak, yaddak, waddak, faddak, yaa siiqu, maa siiqu, siiqu, mariix. Daldi koy tifli, raay ko ca waxu gay metti, muy ca fa tolloog boliga. Ñu fàttali ne rek ñaan gi, ku ko wax ba noppi, da koy tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siga bu mu man ci salaatu ala nabi. Mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan vidéo yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njariñ yee gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.